Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikkaat si jàngatu bés bi ginnaaw dialogue ba président Macky Sall. Li nga xam ne gën naa fës mooy le 2 avril, moom nee na du bokkati si candidat yi wala du nekkati président bu Sénégal. Waaye nag dafa mel ni mbir yi am na loo xam ne daf see laxasoo, mu nekk nag mbir yu doy waar. Moom président Macky Sall, mën nañ jàpp ne mën naa sax nag bokkaat si ay élection, ndax Sidiki Kaba, kàddu yi nga xam ne nag daal na koy yëkkati, loolu nag gën naa jaxase mbir yi, mu nekk lu doy waar. Dinañ si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu ama am solo li nga xam ne nag daal dinañ ko siy def ginnaaw li nga xam ne tukkee na sa dialogue ba, am ñu koy woowee sax ay théâtre wala daal ay paa yoo xam ne dañ leen a jox ab xaalis daal ñu ñëw wax li nga xam ne neex na président bi, mu nekk lu doy waar. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation.
Waaw, Macky da dee wax ne xawma dialogue am boobu quoi, loolu mu dee tuddee dialogue, te ñun d'accordul ne dialogue la, parce que voilà, waxoon nañ ko, duñ ci dee ñëwaat di dee guddal, parce que moo dee recruter ay kacapan, ay wëyoo ki bandi, voilà, defal leen discours. Heure su ko neexee rek mu dee wax ne voilà, dama dee organiser dialogue. Même ñooña ñoo dee ñëw, voilà, xalamal ko, voilà, tagg ko, voilà, waxal ko li nga xam ne si moom la leen dee sant, voilà, mu fay leen xaalis après, voilà, jox leen alal réew mi, voilà, ay terrain ki carburant ki oto, voilà. Mu daal de présenté loolu ne voilà, lii ab dialogue la. Yëpp ay théâtre la, dara du ci dëgg, ay caaxaan yi kese la. Mu dee wax ne xaw ma ñoo dee proposé, voilà, le 2 juin. Déedéet, askan bi moo dee amee solo. Askan bi dañ dee wax ne nga dee organiser élection avant le 2, avant le 2 avril. Li askan bi dee wax moo dee gën a wóor, li lu waaye dee wax moo dee gën a wóor. Nga dee organiser ay théâtre di dee wax ne voilà, waa dialogue ba, voilà. En même temps tamit mi ngi dee xam ne voilà, le deux xaw ma le mandat bi dee jeex, voilà, da dee quitté. Waaw, loolu moom ñoo ngi ko dee xaar. Waaw, waxoon nan la ko avant nga dee wax ne da nga dee dàq élection yi, la ko dee waxoon. Voilà, dem nga nag ba sentir ne lii la dee waxoon moo dee nekk dëgg, parce que mënoo dee jiite réew mi te askan bi joxuñu la ko, te askan bi dañ dee tourner sa passe. Voilà, date bi la dee àppaloon, xam nga ne mënu dee passé nga dee jiite réew mi. Yow loolu xam nga ko, xamoo ko woon nag, mais ins bi xam nga ko, parce que dof moom, voilà, da dee ne ba mbir yi dal ci ko mu doog dee xam. Voilà, léegi nag yaa ngi dee defi tappale. Ñun comprendre nañ tappale ñu def, parce que da nga bëgg créer ab polémique, voilà, nit ñi di dee werante non, après le 2 est-ce que da dee dem, ñi naan non, après le 2 du dee dem, warul dem, patati patata. Su ko defee soo demee mu mel ne amee nga ci grandeur. Déedéet, amee nga ci benn grandeur. Ñëpp a dee xam ne da nga dee dem. Voilà, da nga bëgg a profité jaar foofu. Su ko defee nit ñi ne ah, moo ko waxoon, def na ko, mel ni daal loo xam ne si da ko dee def te waru ko woon a def, c'est-à-dire da ko dee def ngir ngor, da ko dee def ngir voilà nangam nangam. Déedéet, loolu amee wu ci, loolu amee wu ci de. Ñun suñ sañoon askan bi avant le deux sax nga dee dem. Waaw, waaye nag ñun dañ dee respecté li yoon dee wax, moo dee tax ñu da dee xaare le deux. Voilà, kon le deux par force la nga dee dem. Du question dañ la dee neexal, du question dañ la dee nakkaral, du question da nga dee def lu baax, du question defoo lu baax, mais par force la, le deux da nga dee dem. Loolu xam nga ko, ñin ñu nit ñi xam nañ ko. Yaa dee bëgg a créer ay polémique ne soo defee nga mel ne ku def loo xam ne si voilà lu la war a tàccoo la. Déedéet, kenn du la si dee tàccu, kenn kenn du la si dee tàccu. Loolu la lu waat waxoon, nit ñi xam nañ ko, ñoo ngi la fi doon xaar. Le deux bu jotoon demoo, dañ lay forcer par force jële la fi. Loolu xam nga ko, te force boobu yi óorul ci yow, parce que mën nañ dee diri sa bopp bi fii ci corniche bi, te say tànk dee juutal.
Ak dee diri. Voilà, ñi xam xam nañ ne le deux nga dee quitté dem, du dara, du dara, amoo ci benn. Voilà, lu la ci saluer di la si dee tàccu, déedéet, amu ci, amu ci. Ñun dañ dee yàkkamte nga dee génn ci réew mi. Voilà, fexe nga dee muus muusu nag ba voilà, su ko defee woyaankat yeeg tappalekat yi bëgg la dee waaw waaw waaw, bëgg la si dee tàccu. Loolu kenn du la si dee tàccu, kenn kenn du la si dee tàccu. Lu normal la, lu normal la. Voilà, bi nga jaxasee réew mi, jaxasee élection yi, def fi lu fi kenn dee musul def, te xam naa keneen dootu ko fi dee def. Nga dee dem ba le deux nga xam ne da nga war a génn ci nii wala ci naa, soo génnee kenn du la si tàccu, kenn du la si dee tàccu, parce que réew mi xam na li nga dee xaar mooy amnistie bi, parce que voilà, amnistie rek moo dee bàyyi ci réew mi. Da nga sax pièce waa PDS, parce que voilà, li nga dee wax da ngay dugal Karim Wade parti président, gëmoo ko, ñoru la. Lees dee intéressé mooy ñoom ñu fexe ànd ak seen député yi, ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Su ko defee ñu dee voté la sa amnistie bi. Su paree conseil constitutionnel yaa dee gën a xam ne day dàqaat candidature Karim Wade, parce que loolu mënu lee nekk. Conseil constitutionnel su ko dàqaatee tamit, yow sa yoon nekkul ci yow, da ngay yow moom la nga bëggoon am nga ko, mooy amnistie ba, parce que waa PDS dinañ dee ànd ak yow ci amnistie bi, parce que dafa am foo leen dee téye, ñu am fu la dee téye. Mais yow sa bos dina dee jàll, mais ñoom seen bos du dee jàll, parce que yow soo xisee ba dee am amnistie ba pare, proposition yii nga yóbbu conseil constitutionnel pour Karim Wade mën a dee bokkaat, conseil constitutionnel da ko dee dàq. Su ko defee waa PDS ñoom daal di perte ñaar yëpp, na ko olof yi dee waxee, perte lii perte laa. Voilà, amee ci mere askan bi. Voilà, amnistie tamit di tax nga ko dee def, xam nañ ko, parce que am nañu yoo xam ne si fii dañ dee yow da nga dee créé woon association criminelle, ñu dee rëbb nit ñi, nit yi dañ leen dee rëbb, di leen dee jàpp. Voilà, kii wax kii sa xalaat, kii un Macky Sall warut a amee jàmm ci réew mi, kii kaso la mais la yooyu wax, parce que un Macky Sall sa xalaatam, kii dafa gis ne Macky Sall, voilà, dafa war di woyaan Macky Sall ak di ko dee tagg, te kii defu ko, kon kii dafa war dem ci kaso bi. Su ko defee noonu seen sécurité ay criminel, su ko defee ñu rëbb nit ñi, di rëbb nit ñi, di rëbb nit ñi, ba jàpp nit ñu bare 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 bare, ay junniy nit yëpp ci kaso bi, te defuñ dara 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 dara. Mais nag olof yi ñoo dee wax ne loolee muñ dana day jeex. Voilà, sa nguur jeex na, yaa ngi nii fi doon gaa yi nii di dee génn ci kaso bi. Xam nga ne kan moo dee mas a gis ñu dee wax na tey jii ay téeméer téeméer yi ñoo dee génn ci kaso bi nii, nit ñi taxaw di leen dee xaar? Loolu mosu fi dee am te doo fi dee mas a amati, xam naa, parce que yaakaar naa ku dee doxee ne yow dootu fi dee amati. Voilà, ak généraux yeeg chef police yeeg gendarme yeeg tappalekat yooyu nga dee xam ne dañ leen dee garanti woon ne def leen jëfi bandi, après man lépp danaa ko dee effacé, moo dee tax voilà nga bëgg amnistie bi. Waaye man maa ngi dee wax la ma waxoon, opposants yi nan dee dajaloo waxtaan seen biir, bind teg wane ne ku dee jot nguur gi après li nga dee njëkk a jublu mooy amnistie bi Macky Sall day def, ñu dindi ko ba mu dee seen wecc, na leen dee jaral lu ne ñu dindi ko. Voilà, su ko defee ñu dee teg réew mi ci yoon. Voilà, wasalaam.